Day mën a wax mu war mu dindi si kanam bi, xam nga jóg, xam nga li.
Ah yow, man dégg ñu ne président dëgg daa war a am sikkim.
Déedéet, président mag ki xale la, damay doy sikkim.
Ah, si yow laa jëm si.
Célibataire la. Non, am na jabar.
Amul jabar, ana jabaram? Laa kii jabaram.
Mais kii am jabar nga ne amul jabar.
Jabaram na la tudd?
Ah, xaw ma mu tudd de.
Amul jabar. Jabar président da koy xam, ma ne bay tax xamoo ko.
Xam naa kay.
Ah. Si ngeen waat xamoo ko.
Xam doom am la at la.
Ah, du jabar, dama ko amee waat.
Amadou Ba jabaram tudd.
Bili, xamoo Bili?
Eh, xamoo ko Pawlish.
Man Bili, sama yaay Bili xaw ma ko. Mu rafet dal silu sa coré direct c'est que Amadou.
Mais Ousmane Sonko am na ñaar nag.
Ah moom mu soog président am ñaari jabar da ko mos a gis ak rakal. Man dama jàng.
Adama Barrow.
Gambie la ne.
Mais nag Pawlish, est-ce que xam nga ne Diomaye day jël réew mi?
Diomaye buy génn nan tee làmmiñam bu bëggee nekk président mën ta wax nooy jëlee capital au Sénégal di ko yóbbu Gambie pour raberi yeewu te nit ñi intelligent. Diomaye mu tey réew mi de, Diomaye mi Te nag bu Diomaye yore réew mi, booy yee pari foot da koy tëj.
Intelligent.
Diomaye dafa am, dama lay wax de, pari foot amati te pari foot booy yu bëri pari foot lañuy liggéey. Na booy intelligent.
Moo yor réew mi de.
Amadou Ba correct.
Pari foot yor réew mi de.
Moom it tamit su bëggee na teg ay veeram, sol ay presque te sol blouson.
Kan?
Dox ci dëkk bi Amadou.
Amadou mi ngi koy def.
Waaw, parce que président la de. Diomaye mi daa mën a wax Casamance jëlee ko yóbbu ko, loolu daa mën nekk.
Mais est-ce que Diomaye du jël réew mi jox ko Ousmane Sonko?
Diomaye de bu jëlee réew mi barke ah c'est Sonko nii la.
Loolu sax dafa ñaaw, te président nu mu tudd nga ne Diomaye.
Diomaye c'est turu moo rafetul ay ci turu ki masi la.
Mais Amadou Ba, Amadou Ba.
Ah, président Amadou Ba, mais président Diomaye turu ki masi yàgg ma ci tàkk ki masi. Diomaye de bu nekkee président, tubaab bi dañuy procédé président Amadou Ba, mais président c'est Sonko Diomaye.
Non, jàngi.
Waaw, damaa bëgg mu leer, dama ne maa ngi def jàngi, damay sant Sëñ Tuubaa, ñu ndogu yiw la ñu woote. Neexaluma kenn di forcer kenn pour mu ñëw, déedéet.
Ah.
Li ma war def naa ko, defar ay carte jox ñi ma ko war a jox.
Mais
neexaluma kenn wala ma topp kenn pour mu ñëw.
Waaw, la moo tax ngay wax ni Cheikh, la moo tax ngay joxoñ fii côté?
Non, kii da waxuma loolu.
Ah, ok.
Comme ni Pawlish waxee laa wax.
Ah, neexul, ah, ok.
Pour dem ci kenn pour ñëw. Am naa sañ-sañu def dara, xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg lu baax ak samay nit ma ñëw.
Adama nee na jàngi bu kenn ñëw.
Bu ma
Bu ne ko coxoon lii moo am ay jàngam la am, bu ne ko coxoon.
Ah.
Barke Sëñ Sañ ba doy.
Yow fàtte nga sañ.